Maaleykum mbokk internet yu IYAT TV, ñooy leen di nuyu. Ñu jële siwaat tey, fas yéene waxtaan ci actualité bi, actualité nationale bi, ak wax ci tamit ci actualité internationale bi. Tey li ñu bëgg a waxtaanee mooy seetlu nañu ni bi meetingu 10 février bi amoon ci Mbacké, bi ko fi parti Pastef organisé, dafa am lu ci topp. Ñuy nettaliwaat histoire boobu te nañ ko doon nettalee demeewul ak nam amee woon. Ginnaaw loolu tamit am na lu ci topp, mooy ginnaaw bi Macky Sall jaaree ci mbirum rebelle, jaar ci mbirum terrorisme, jaar ci yeneen ak yeneen ngir éliminer Ousmane Sonko, ay dooleem di gën a yokk, mu ni léegi day jaar ci chef religieux yi ngir diaboliser ko ak moom, ne leen kii seenu noon la. Waaye bu ñu waxtaanee ba pare, dinañ xam ni guide religieux yi nekk fii ci Sénégal, bu ñu amee benn noon, Macky Sall la tudd. Dinañ wax nag ci actualité internationale bi tuuti, dinañ wax ak kaddu yi nga xamante ni moom la président bu Tunisie di Kais Saied yëkkati, muy kaddu yoo xamante ni dinañ ci dellusi. Li nga xamante ni moom la ñu bëgg a wax mooy dafa am benn journaliste camerounais buy animé émission fële ci RFI ak France 24, mi ngi tudd Alain Foka, di animé débat, émission bu tudd Le Débat africain ak Archive d'Afrique. Archive d'Afrique buy tàmbali da ciy wax ni: "Nul n'a le droit d'effacer une page de l'histoire d'un peuple, car un peuple sans histoire est un monde sans âme." Fii nag dafa mel ni dafa am ñu fi taxaw ngir bëgg a effacer histoire bi amoon le 10 février, ngir bëgg a bindaat beneen histoire bu bees. Ñoom daal am na ñu ma ci dégg ñu ñàkk teggin ba dee di wax ne dañu doon taal ay pono sax ci biir jumaa ji. Loolu dinañ ci dégg, loolu dinañ ci ñëwaat. May wax ni bu dee manifestation mas naa am ci Touba, mooy bi nga xamante ni moo fi amoon ci jamono Covid 19 bi, bi sénégalais yi sonnee ci couvre-feu bi ba génnoon di manifester. Jamono jooju la manifestation masa am ci biir Touba ci li ñu xam, mooy ci jamono Covid 19 bi. Jamono jooju ay quartiers yu bari, ba ci hôpital wala poste de santé bu nekkoon ci côté Kër Baylaat, jamono jooju ay manifestants taaloon nañ ko ci ay guddi yooyu ngir sonn guñ sonnoon ci couvre-feu bi. Jamono jooju la manifestation amoon Touba. Ñi nga xamante ni dañu jug ngir diaboliser parti bii di Pastef, loolu ba mu amee woon ca jamono jooju waxuñu ko woon, ndax boobu xamoon nañ ni Pastef organisé wu ko. Askan wi ñoo sonnoon ci seen coono boobu, ñu génn wane ko ci mbedd mi. Loolu moo amoon. Li amoon le 10 février rek, ginnaaw bi nga xamante ni constitution bi moo may bépp citoyen bu am lu ko naqari mu dugal lettre d'information ngir yëgal ko autorité préfectorale bi, ngir loolu ginnaaw bu ñu yëgloo ñoom mu mën leen a encadrer ngir ñu def ko ci jàmm, ñibbiwaat ci jàmm ak salaam. Bi nga xamante ni déposé nañ ko ci délai yi, autorité préfectorale bi ñu ni ko bu ko dee interdire na nga ko def 48 heures avant, mu bàyyi ba moins de 24 heures avant mu génne loo xamante ni kenn xamut lan la, naan ñett ñoo fi waroon a signé, waaye ñaar ñoo ko waroon a signé. Waaye léegi ñi nga xamante ni loi yoo xamante ni préfet boobu interdire loolu te amu ci benn sañ-sañ, moom sukkandiku ci wut ci loi, ci lu ko neex la sukkandiku, ñu ni nit ñi da ngeen a war a toog jàpp seen njàmbur. Ginnaaw bi loolu xewee, bi mu defee loolu le 9 février, ñu dem muy vendredi le 10 février. Vendredi boobu Ousmane Sonko ca jeudi ba mu def ab publication ci page Facebook ni meeting bi dañ koy maintenir, moom day ñëw. Bi mu ñëwee vendredi le 10, dem ci xalif général des Baye Fall jaale ko, jóge fa dem ci Jumaay Tuubaa ji, delluwaat fi mu nekkoon Janatul Mahwa. Ay 18 heures mu jóge Janatul Mahwa di dem Mbàkke. Loolu mooy dëgg. Te bi muy dem Mbàkke du ci dafa ñëw ba 28 aw noonu bëgg génn Touba dem Mbàkke, mais awewut foofu fépp, dafa aw ci yoonu Janatul Mahwa bi dem pour génne ji héliport. Fekk na militant yu bari ñi ngi ko doon xaar ci permanence bi nga xamante ni mooy permanence Pastef Touba te nekkee ci Mbàkke, nekkul Touba mais Mbàkke la nekk. Militant yi nekkoon foofu nag, avant Ousmane Sonko di jógee Janatu ngir dem Mbàkke, gis nañu ci réseaux sociaux yi que ne affrontement yi tàmbali na, policiers yi ñëw lañ chargé leen ñuy répliquer. Bi ñu julee tisbaar tamit ba pare, ku xam Touba xam nga ni ay jeunes dañuy jóge ci dëkk bi ngir di dem Mbàkke ngir football yi ngir Touba. Bis boobu moom la ñu am, mooy seen dimanche, mooy bis boo xamante ni duñu ko liggéey, ci lañuy profité ngir dem Mbàkke dem sport. Ñi ci des dañoo bëggoon a dem Mbàkke ngir bokk ci manifestation bi, te lu am loo xamante ni constitution bi moo leen ko may, ñoom ñooñu bëgg a jóge Touba dem Mbàkke, mooy la libre circulation des personnes et des biens. Loolu moom mooy dëgg. Nit ki am na sañ-sañu dem, la liberté d'aller et de venir, dem jóge fu ko neex ci réew mi, dem fu ko neex ci réew mi. Loolu constitution bi moo ko ko may. Ginnaaw bi leen ko constitution bi mayee, ay policiers wu Macky Sall taxaw ci entrée principale u Mbàkke bi ni leen: yéen ñiy jóge Touba, moo xam da ngeen di football wala ci manifestation bi ngeen jëm, du ngeen dugg biir Mbàkke. Jeunes yi taxaw, ñu chargé leen ak grenade lacrymogène, ñoom ñu riposté. Loolu moo dugal manifestation yi ci buntu Touba. Dañu leen a xañ ni leen du ngeen génn Touba ngir dem Mbàkke. Histoire bi nii la demee. Dégg naa ñu ni grenade lacrymogène dañ ko sànni Touba. Grenade lacrymogène bu ñu ko sànnee Touba, kan loolu, kan mooy responsable bi? Yaakaar naa ay manifestants yoruñu grenade lacrymogène, police ak gendarmerie ñoom ñoo yor grenade lacrymogène. Kon bu amee ku ñàkk a wormaal Touba, kon mooy ñi bu dee ñi sànni grenade lacrymogène ñoo ñàkk a wormaal Touba, kon police ak gendarmerie moo wormaalul dëkk bu sell bii di Touba. Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi sànni grenade lacrymogène ba pare taxaw li nga xamante ni constitution bi moo ko may bépp citoyen, muy la liberté d'aller et de venir, ñu ni ay nit xañ leen ko, ni leen du ngeen génn Touba gi dem Mbàkke. Loolu moo dugal manifestation yi ci buntu Touba. Bu ñu leen bàyyi woon ñu génn, benn manifestation du amee Touba, mais lépp biir Mbàkke lay amee. Leneen li tamit li ñuy wax naan, dégg naa Xaadim Bousso di ko wax TFM naan dañoo taal station Total yu nekk Touba. Xaadim Bousso ak ku ko mën a wax ni dañoo taal ab station Total bu nekk Touba, loolu du dëgg. Station yi Mbàkke la nekk, loolu moom mooy dëgg. Képp koo xamante ne da nga ni dañoo taal station Touba, loolu moom kàddu yooyu lu méngoo ak lu loolu wuute na ak dëgg. Kenn taalul benn station boo xamante ni dafa nekk Touba. Kon lii nii la demee. Beneen bi tamit mooy bi 18 heures jotee, bi Ousmane Sonko jugee fële ci Janatul Mahwa di aw noonu pour génnee ji héliport biñ egsee ba ci rond point héliport bi pour ñu dem ci permanence su Pastef, awee noonu pour dem ca chantier wu Baye Fall ga. Léegi bi ñu egsee ci rond point héliport, pour deux voies yi nga jël benn voie bi nga xamante ni moo jëm Mbàkke, police ak gendarmerie taxaw foofu ni convoi bi du jaar fii. Ñi àndoon ci convoi bi tamit, li ma wax sànq mooy ci manifeste ñi nga xamante ni dañoo bëggoon a jóge Touba dem Mbàkke, li leen constitution bi mooy la liberté d'aller et de venir. Fee tamit ñu xañaat ko convoi bi nga xamante ni moo ànd ak Ousmane Sonko, mooy la liberté d'aller et de venir. Ñi nekkoon ci convoi bi daa di répliquer, ñoom sax ñoo njëkk a chargé ay grenades lacrymogènes. Ñi nekkoon ci convoi bi daa di répliquer. Kon boog bu amee kenn ku ñàkk wormaal Touba, bu dee ñi fi sànni grenade lacrymogène ñoo ñàkk wormaal Touba, kon de alhamdulilah benn manifestant yorut woon grenade lacrymogène. Kon ñi ñàkk wormaal Touba mooy police ak gendarmerie yi nga xamante ni ñoom ñoo sànni ay grenade lacrymogène foofu ci Touba. Li ñu naan manifestation yi Touba la amee, loolu du dëgg. Manifestation yi Mbàkke la doon amee. Léegi nag dafa am ñoo xamante ne dañoo bëgg sukkandiku ci porox ndoll boobu. Boo gisee discours bi Macky Sall def ak discours bi Antoine Diome def ak yenn discours yi, nga xam ne discours yu ñu coordonné la. Waaye nag fii ci Sénégal, boo fi wër koo xamante ni noonu l'islam la, noonu chef religieux yi la, Macky Sall la tudd. Moom mi nga xamante ni réew bi nga xamante réew boo xamante ni 95% ay musulmans lañu, am benn journal bu nekk fële ca France saaga yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mu jël suñu avion, jël suñu kérosène, ab déplacement am, parce que dina coûter Sénégal 300 wala 400 millions déplacement bu nekk, mu jël suñu avion, jël suñu kérosène, dem fële ca France taxaw lëngoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon saaga yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni leen « Je suis Charlie ». Kon yaakaar naa kooku bu ñu doon wër noonu diine ak ku noonoo guide religieux yi, ku noonoo ki nga xamante ni moom la guide religieux yi yaakaar muy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku la ñuy jàpp. Waaye Touba gi ñu doon wax sax naan Ousmane Sonko def dañ fee def lu ñu mës a def, te loolu wane nañ ni loolu du wax ju dëggu te du wax joo xamante ni méngoo na ak dëgg.
Touba gii ñuy wax, ki nga xamante ni moom moo xotti wor may dëkk bi ba tey Macky Sall la tudd. Moom mi nga xamante ni moo ñëw ci jumaay Touba ji ànd ak ministre Mor Ngom ak ñeneen ñépp summi seeni dàll, moom mu sol ay dàllam ci biir jumaa ji. Mor Ngom ni ko doo summi sa dàll yi, mu koy yuuxu. Beneen bi ci topp, moom ki fi nekk tey nekkoon jamono jooju jëriñu xalif général des mourides muy Serigne Mountakha Mbacké, bëgg naa julli si ci jumaay Touba ji. Cortège convoi bi nga xamante ni mooy convoi bu Macky Sall bloqué ko bu mënta egsi ba julli ci jumaay Touba ji. Kon bu ñuy wër ma wër ku ñàkk a wormaal dëkk bi, kooku la ñuy jàpp. Ba tey ci élection législative yi, ay militants wam ñoo demoon ci résidence Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk ci Daaru Manaan di fa meeting. En 2017 ñoom ñoo nekkoon 28 di fa dóorante ay balu fetal. Kon buñ ko doon lim du jeex. Mahammed Boun Abdallah Dionne moo fi ñëwoon en 2018, ay garde corps am di xeex ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xamante ni ñoom ñooy yor jumaay Tuubaa ji. Kon ak yii ma fi wax yépp, kuy wër noonu Tuubaa, kuy wër noonu diine, kuy wër noonu guide religieux yi, Macky Sall la ak waa këram, waaye kenn du ko seet feneen fudul foofu. Leneen nag loo xamante ni am na fi ba ñuy wax naan ñi nga xamante ni dañoo ànd ak Pastef les patriotes dañuy saaga kilifa diine yi. Waaye kan moo nekkoon ca bitim réew talaata bu jot mu def live di saaga ay xalif généraux, di leen wax ay wax yu ñaaw? Kooku Souleymane Jules Diop la tudd. Souleymane Jules Diop moomu nag la Macky Sall falu, jëli ko, indi ko ci réew mi, def ko ministre porte-parole du gouvernement. Kon kooku yaakaar naa dañu ko récompenser ngir saaga yu mu daan saaga xalif généraux yi fi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon. Kon bu ñu xool kuy saaga sëriñ si ak ku leen ñàkk a wormaal, kon kooku la ñuy jàpp. Bu ñuy xool tamit kan mooy saaga, mooy ki nga xamante ni moom moo fi taxaw di wax doomu Baye Niass naan ko yow Baye Niass moo la jur wala Baye Niass juru la. Kooku la Macky Sall jël def ko ci liste député yi, mu doon député, muy Koura Macky. Ak ñan la defaat ci listam bi? Mooy ay jigéen ñu mel ni Amy Ndiaye ñii bi taxaw Assemblée nationale di wax naan képp képp koo xamante ni attaqué nga fi Macky Sall, ñu attaqué sa sëriñ. Kon boog kuy wër ku ñàkk respecté guide religieux yi, dañ leen di xool ci waa Maro Bees, waa kër ñàkk jàmm, waa kër Benno Bokk Bokkaar. Kon foofu la ñuy xoolee ñi nga xamante ni ñoom ñooy saaga guide religieux yi. Kon Sénégal lii moom moo fi nekk. Waaye nag bu ñu bëggee tourner yëf yi, di bëgg di diaboliser ay nit, te ni leen wax yéen bi ngeen duggee ci langue politique yi la fi lu bees ñëw, yéen yéenay saaga ñi, yéen yéenay saaga ñi, mais loolu yépp lu ñu teg la rek. Mais loolu du li nga xamante ni moom moo war a am. Waaye li war a am Sénégal en 2024, dafa am ñoo xamante ni daf leen neexut, waaye xamuñu ban yoon lañ ko mën a xeexee. Li nga lan moo war a am Sénégal? Sénégal dafa dund ñaari yoon alternance, mooy ab nguur jóge fi, ab beneen nguur remplacer ko démocratiquement. Loolu la ñuy woowee alternance. Mais li war a am Sénégal en 2024, révolution moom la. Révolution boobu nag dafa am lu mu war a soppi lu bëri. Soppite googu mu war a soppeeku nag, ki nga kan moo ciy gën a gis boppam mooy citoyen lambda bi, ki nga xamante ni daa bokk ci réew mi, te ba réew mi bañ ne moom na boppam mu 1960 ba léegi mënul gis boppam ci réew mi, waaye lu mutul 1% ñoom ñooy gis seen bopp ci réew. Léegi nit ñooñu nag dafa jot li ñuy wax naan jot na li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Waaye loolu dafa war a tàmbali ci atum 2024. Loolu nag bu tàmbalee, du ñëpp lay neex, du ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon dund ci ndodd population bi, loolu du leen arrangé. Waaye population lambda bi nga xamante ni daan na sonn ba jamono ji ñuy wax ni di wax réewum Sénégal que taux d'emploi bi, te li may wax nii du sumay wax, waaye ANSD, Agence nationale de la statistique et de la démographie au Sénégal, moom moo ko wax, muy le taux d'emploi au Sénégal mu ngi toll ci 42,1%. Jamono boobu Mali ak Côte d'Ivoire daanaka ñi ngi ci 60%. Sénégal mi ngi 5 millions 500 ci ay chômeurs. Loolu waxuma ko ba tey, ANSD bu di kuréelu état bi moom moo ko wax. 5 millions 500, presque 6 millions chômeurs ñi ngi ci réewum Sénégal. Te soo bu population bu am 17 millions d'habitants, chômeur mooy ki nga xamante ni, waxuma ki nga xamante, waxuma, génne naa ci ñi nga xamante ni ay retraité lañ, génne naa ci ñi nga xamante ni itam tolluñ ci âge u liggéey, dañoo toll ci âge u jàng. Ñi nga xamante ni jàng nañ ba pare war a mën a am liggéey te amuñu liggéey, ñooñu ñoo toll ci 5 millions 500 jëm 6 millions.
Ci population boo xamante ni 17 millions d'habitants. Kon li fi nekk ci ñi nga xamante ni ay chômeurs lañ, kenn xamut nu mu toll ci réew mi. Ñooñu nag ñoo war a gis seen bopp ci révolution bi nga xamante ni moom moo war a am 2024. Waaye révolution boobu nag du arranger 1% yi nga xamante ni ñoo daan gis seen bopp ci ni réew mi, ñoo daan gis seen bopp ci réew mi 1960 ba léegi. Waaye yëf yi dafa war a soppeeku. Soppite googu nag am na ñoo xamante ni neexu leen, te ñi ngi gis bis bu nekk ñi nga xamante ni ñoo war a soppi yëf yi, ñi ngi gën a jege pouvoir boobu. Moo tax nag ginnaaw bi nga xamante ni dugg nañ ci mbirum terrorisme, dugg nañ ci mbirum rebelle, dugg nañ ci mbirum viol, dugg nañ ci mbirum leneen leneen, ñu gis ne waa ji popularité am day gën a yokk. Ñu ni ñun fan la ñuy jaar léegi? Nañ jaar ci chef religieux yi ngir diaboliser ko, ni ko kii seen noonu la, kii noonu diine la, kii seen noonu la, yéen tarixa yi. Waaye bu ñu wër noonu diine, expliqué naa ko sànq, mooy Macky Sall ak waa këram, ñoom ñooy noonu diine. Li nga xamante ni bëgg naa ko wax avant ñuy wax ci actualité internationale bi sax, mooy Macky Sall am na lu muy def, mu tuddee ko conseil tournée économique sax. Tournée économique yooyu Macky Sall def te mu tudd tournée politique, mi ngi dem ca Sédhiou di wax naan nee na en 2015 200 milliards la digge woon Sédhiou, waaye en 2023 def nañ fa lu toll ci 300 milliards. Waa 300 milliards, sénégalais yi nag am nañu xel, dañuy xalaat, te yaakaar naa loolu képp ku ko dégg da nga xalaat ndax yenu na maanaa wala yenu maanaa. Yow dëkk boo jël nga def fa 3 milliards, waaye amoo foo mën a fanaan ci dëkk ba, da ngay jógee Sédhiou nga dem fanaani Kolda ba xëy ñëwaat Sédhiou. Kooku nag sénégalais bu nekk am na xel pour xalaat ndax loolu yenu na maanaa wala yenuwut maanaa. Dëkk boo def 300 milliards, 300 milliards nga def ko ci dëkk boobu, waaye dëkk boobu amut foo xamante ni fa nga mën a fanaan. Beneen bi, gis naa waa APR di wax naan Macky Sall def na pont, def na lii, def na laa. Daa Macky Sall saraxut sénégalais yi dara. Sénégalais yi ñoo ko dénk l'argent du contribuable sénégalais, ci lay defee loo xamante ni ci la ko war a def. Waaye tamit buñ la defloo sax, tegal la fi benn barigo ni la defal ma ci ndox ba mu fees, nga def ci benn kaas, am na loo ci def, waaye du loolu lañ la defloo woon. Loolu tamit nañ ko bàyyi xel. Ñu daaneele ci actualité internationale bi ak kaddu yi nga xamante ni moom la président bu réewum Tunisie di Kais Saied yëkkati, muy kaddu yu ñaaw, di kaddu yoo xamante ni képp ku ko dégg ak koo mën a doon, du kaddu yoo xamante ni dañ ko war a rafetlu, di wax ni ñoom foofu ca Tunisie, immigré yi nga xamante ni dañuy jóge ci Afrique subsaharienne dañu fay ñëw di fa dugg dugg koo xamante ni jaarul yoon. Ba léegi ñoom dañ leen a bëgg a soppi, jëlee leen ci seen arabité gi, yóbbu leen ci africanité bi. Pour man ay kaddu yi la yoo xamante ni ay kaddu yu ñaaw la, ñaan dañ fiy ñëw takk seen jigéen ñi. Léegi bu yàggee dañu leen di soppi, dootuñu doonate ay arab yu weex, mais dañuy doon ay nit, ay arab yoo xamante ni yu ñuul la ñuy doon. Kon kaddu yooyu vraiment boddi konte, boddi konte la ci mbirum xeet, te kaddu yoo xamante ni yu ñaaw la. Ginnaaw bi nga xamante ni kaddu yooyu jug na, suñu président yi nga xam dañuy wane fermeté ci seen kaw opposant yi, di ko wane ci kaw, di ko wane ci kaw société civile bi, di ko wane ci kaw journaliste yi, waroon nañu wane fermeté jëmale ko ci Kais Saied. Loolu jàpp naa ne moom lañ doon xaar, waaye du jël ay policiers bunkériser ambassade bu Tunisie naan dañuy bañ kenn dem. Kenn du fa dem di song benn ambassade, mais waroon nañoo génn tontu Kais Saied. Képp koo xamante ni génnee na ay sénégalais, ay tunisiens, dañ leen di génne ci dëkk boobu, muy réciprocité. Loolu mooy dëgg, waaye du toog naan ay joxe nañ benn numéro vert, ku am problème na nga ci voté. Pour man loolu ay jëf la yoo xamante ni ay jëf yu irresponsable. Kais Saied nag li mu def moom la ñuy tuddee fuite en avant. Moom la def ndax ay problème la am ci réewam, mënu koo lijjanti, nit ñi sonn, muy sukkandiku ci loo xamante ni du dëgg, du yoon. Lii nag am na ay président yu koy def, bu ñu demee ba tële ngir jox seeni doomu réew ay xëy, ngir tële ngir ci ay promesses yoo xamante ni defoon nañ ko bi ñuy campagne, dañuy sukkandiku naan leen yéen ñi nga xamante ni ay immigrants lañ, ay immigré lañ, ñoom ñoo leen xañ seen alal yi, ñoom ñoo leen xañ liggéey, ñoom ñoo leen xañ lay. Sukkandiku ci loolu ngir ñu fàtte ay échec am, sukkandiku ci loolu ngir songu population bi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk. Loolu la Kais Saied di def. Pour man lee muy def bu yàggul fan yi, semaine bee ñu génn rek, rajo bi nga xamante ni moom la ñu gën a diglu ci réewum Tunisie, ki nga xamante ni moo jiite rajo boobu, moom la Kais Saied dem jàpp, dem dugal ko ci kaso bi. Képp koo xamante ne opposant nga, mu jàpp la, dugal la ci kaso bi, dissoudre ay institution. Pour man li muy def nii Du moo ci gëne Kais Saied. Réew moomu nag muy Tunisie, na xam ni li ñuy tuddee printemps arabe ci réew boobu la tàmbalee woon, ndax ginnaaw bi nga xamante ni faatoon nañu benn marchand ambulant, mu juróon ab révolution bi nga xamante ni foofu la tàmbalee woon ci fin wu 2010. Loolu moo lawoon ba dugg ci réewum Égypte, loolu moo rawoon ba dugg ci réewum Libye ak dugg ci yeneen réew arab, mu loolu la ñu doon tuddee printemps arabe. Kon pour man, jafe-jafe yi tunisiens yi nekk, du kaddu yi ci lay mën a sukkandiku pour tunisiens yi baal ko échec bi mu échec. Waaye tunisiens yi, bés bu ñu àggee ci li ñu waroon defaat pour ñu defaat ko, danañ jàkkaarloo moom, fajal ko seen bopp, ndax dafa échec, ndax promesse yi mu defoon ba muy falu dara la ci respecté wul. Bëgg a sukkandiku nag di ko sipp Afrique, africain yi nga xamante ni ñoo jógee fii ci Afrique subsaharienne, di wax ne ñoom ñoo fa indi affaire banditisme, ñoom ñoo fa indi leneen ak leneen. Kon kaddu yi Kais Saied yooyu du kaddu yoo xamante ni dafa méngu ak dëgg. Dafa échec, nanguwut ni dafa échec, bëgg a sukkandiku ci échec am boobu nag di ko sippi ay doomu Afrique. Loolu suñu njiitu réew yi waruñu koo nangu, société civile waru koo nangu, kenn ci citoyen waru koo nangu. Kon bokk ñu ngi wane vraiment de tout cœur avec ak suñu frère yi nga xamante ak sœurs yi nga xamante ni ñoo nekk foofu ci Égypte, moo xam yi nga xamante ni fii lañ bàyyeekoo ci réewum Sénégal wala ñu bàyyeekoo ci réew yi nga xamante ni ci réewu Afrique subsaharienne yépp. Dina wax ne vraiment der bu ñuul mook der yépp ñoo yem. Nit ku weex gënul nit ku ñuul, nit ku ñuul gënul nit ku weex, ñoom ñoo yem képp. Kenn amul loo xamante ni moom nga ëppale sa morom. Kàddu yooyu vraiment yu ñu ñaawlu la, di wéy di ko ñaawlu. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, ba beneen yoon, incha Allah.